Lu tax may tëj yaayu jàmbur? Naa ko ko baal, parce que déjà jéggi na, génn na jégalu Bougane. Ça veut dire que moo lay wan ni kon dara amu ci. Gis naa mu message ma sax moom, mais comme jamono dafa tëdd di tontu ma ko, lire naa message rek, après pare naa ci. Waaye li nekk sama xol mooy baal naa ko ko rek te Yàlla tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dama bëgg a roy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kaddu yooyu rëy na, duñ la téye ndax tey bés bi xat na, te tamit gis nga boo xoolee ñëpp ñu ngi ñëw di saafonteeg yéen, mais dafa am benn question boo xam sénégalais ñu ngi koy ruumadaat, ñuy wax sa diggante sa soxna bi nga xamante ne da ngeen séparé, ñu ne ah, comme tey nag am nañ opportunité jàkkaarloo yow, nañ la laaj nga leeral ñu ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais ndax li ñuy wax dëgg la am.
Ban soxna la?
Ah, kenn daal lañ wax.
Loolu de yéen a ma ko nettali.
Kenn na ko wax.
Man maa ngi ne woon Màkka sax.
Kenn ki lañ wax.
Kenn ki.
Waaw.
Loolu de yéen a ma ko nettali.
Parce que xam nga boobu ba tey tamit amuñu woon opportunité ndax newoo woon Sénégal. Tey nag Yàlla def na am nañu chance jàkkaarloog yow. Waaw, ñu jëm ko xamal ñi nga xam ne ñooy Sénégal.
Non, loolu yéen a ma ko nettali.
Kon amul daal.
Déet, loolu yëguma ko. Loolu moom yéen a ma ko nettali.
Oustaz, ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel, di la ñaanal, ndax defe naa ni képp ku lay seetaan rek dina bëgg, ndax yonent bi rek a la ñor, moom rek ngay waxtaane. Man sa soppe laa bu làqatu, feeñu ma, mais boo dugalee TikTok damay commentaire, damay def ay cœur, di la ñaanal fi nga jóge Yàlla nga fay dem ay ati at. Ma gis léegi-léegi say kàddu nga ne sa yaay da nga ko ñeemte, diggante yaay ak doom, ñeemte bi nan la war a mel?
Sama yaay, wallahi wal quran, dama kaa rus. Sama yaay dama kaa rus de ba musuma fàttaliku fu ma ko nuyoo loxoog loxo. Barke alxuraan, bi ma juddoo ba toll nii musuma fàttaliku fi ma xàmmee daal fu ma toogee sama lalu yaay. Musuma toog ci sama lalu yaay. Musuma fàttaliku fi ma ko fekkee mu taxaw ma nuyu ko loxoog loxo. Bi ma jógee Màkka daaw sax, bi ma akolaatee dama am kersa. Wallahi wal quran, dafa ma akolaat jooy laa ni sama yaay déwén dina dem Màkka, incha Allah. Tey wax naa la ni bi ma naar yi bari nañ, nit ñi ñëpp benn kaaba la, ñëpp dañ koy bëgg a raayandoo. Ma ne sama yaay de du ma ko du ñëw ba Màkka, ñële di laali kaaba gi gënuñu ko. Ni ñu def bay dem di laali kaaba gi, sama wayjur dina ko laali. May xuus di bajantu di puus nit ñi, ma dem ba sama épaule bi dama yaakaaroon dafa simmeeku, parce que mag la, du ma nangu ku ko laal tey, par force buuxante mën nañoo dal ci kawam. Mais may fël nit ñi di fël nit ñi ba mu des benn naar, ma téye ci mbaggam ak taraxlaayom bi. Boobu gisatuma lu dul sama yaay na teg kanamam ci kaaba gi, ma xëcc ko ba mu arrière, dafa ma sax geesu, ma écarté sama loxo yi ba kenn mënatul dugg, ma dugal sama yaay ni ko siggil nga foon kaaba gi te nga jaajëfal sama baay ndax jàmbaar la. Waaw, sama baay bu la muñalul woon ba nga toog fi du ma fi juddoo, waaye yow itam boo muñul woon ba toog fi du ma fi gane àdduna. Ma am yëg-yëg boobu ci sama xol. Après ma ni man lu may doxat ci àdduna di mer wala may defante. Moo tax bi ma nekkee Màkka gis ñu tuumaal ma rek, dama ne est-ce que du Yàlla day essayer xool ndax xam li may wax dëgg la ci man wala du dëgg. Mais bi ma ay mbokkam di woo ndaw si, ci saa si dama ko baal, ni leen ni sama xol baal naa ko, waaye premier acte yi rek dama koy plainte sama xol, parce que li ma waxal lu tax amul. Te Sénégal dañuy làqatu ci ginnaaw dara di def dara. Ñi la du ma wax nit ku ma bañ, parce que man daal du ma nekk ci média naan sama ay noonu, gëw ma ni am naa ko, parce que bàyyiwuma ko xel. Dama jàpp ni ñëpp dañ maa sopp, ñi ma soppul dañ maa réere, waaye bu ma yëndoo ak ñoom bis dinañu soppante. Ndax bu la Yàlla diisalee nag nga bëgg diis topp ci, kenn du la attan. Te Yàlla diisale mooy forum nit photo ak yow, forum nit ne dama laa sopp. Boo bëggee bari tiitar, naqari deret, nit ñi dootuñu la attan. Da ngay yor jikko yonente bi, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan fadu min xawlika. Loolu moo tax te sama yaay miinu ma ko, miinu ma ko miin boo xam ni donte may caatam dinaa koy tooñ sax di kaf ak moom. Màkka day dem ba nit ñi dañaan ma bàyyil sa yaay mu xat, parce que benn temps tiit naa mu feebar fa, ma ñëw fekk médecin yi tiim ko, miir naa sax période boobu. Ma ñëw egg si laaj leen lan moo xew, ñun ma suukar si moo yéeg. Fekk booba Arafa mun naa dafa metti, xam naa muy mara naan, ñu koy jox ay jus rek mu koy naan rek suukar bi yéeg. Ñëw fekk médecin yi yére mi takk ci saasi ak yooyu, ñëpp wër ko. Damaa daw ci saasi ba marché ba dem jëndal ko ay jàllaabi mu sol ko. Ma ne ko da ngay wàññi yaay li ngay lekk. Benn temps may julli gee, ma ne sama yaay mi bu fi gaañu woon tey ak man ñi mu jur ni ñu bëggee yaay, lan laa leen wax? May xalaat loolu mu stress sama nag, mujj gi mënatuma sori te maa ngi yor yeneen service yoo xam ne ñu ngi ma doon xaar. Waaye bi ma egsee Sénégal ba yem ci sama benn mag El Hadj Thierno, man ne alhamdulilahi rabbil alamin, li sëñ Babacar Sy waxoon Seydil Hadji Malick, fallahu akbaru jallallahu xaaliquna subhana man zayyana al axlaaqa wa siyara. Waaye mardi la fi départ, lundi yóbbu naa ko dëkk ba mu ziar sama baay, tagg ko fa ba jooy. Démb la ñu egsi fi mu ko bàyyi woon, fii la ko bàyyi woon, kër gi, fii kër gi.
Sama papa ci biir néegam la génne àdduna. Amul lu ma deseel Yàlla parce que sama baay man maa ko sang. Sama papa maa ko sang, musuma sang ne musuma sax teg sama loxo ci néew, ndax Yàlla defuloon ma ñeme ko. Maa ko sang. Sama taawu baay damay wax ne amel naa ko njukkal, bàyyi lañ bokk. Bi ñu egsee dëkk ba dafa di ma naa sang góor gi, man ko bàyyil ñu sang ko, mu ne ma demal nga sang ko. Fekk al ndeysaan samedi bi muy génnee àdduna ñëw naa ba fii tooñ ko, may dem sama yaay ni ma wul sa papa, ma tourné waat ñëw laaj ko lu xew, mu ne ma du dara. Ma demaat ñëwaat, sama yaay ni ma wuyul, ma ne ko waaw wax naa ak moom yaay. Ma waxaat ak moom troisième fois bi, sama yaay ni ma wuyul. Naka te boobu mu ngi sukkuraat moom, mais moom man bàyyi ma xel lool parce que sama sixième sens daal joxuma ni sama papa ngi sukkuraat. Mais bi ma déparé jëm côté Minam, benn conférence laa doon dem, ma ñëw ba tollu Bambilor rek ñu woo ma. Fekk damay daw ba Tivaouane Peulh, sama oto fay, ma taalaat oto bi fayaat, ma taalaat oto bi fayaat, ma dénkaane ko jël oto. Mais ba demee ba côté yooyu rek sama benn doom ak Modou Fall woo ma ne ma sa maam dafa gaañu. Ma ne man sama papa gaañu na sama ginnaaw, te ñi may xaar dëkk ba yonent bi moo tax ñu sopp ma. Bu ma tourné damay tax seen yaakaar, naa dem doxal mission boobu. Ma continué, Yàlla xam na ko. Ma réer nag, ma demee waxtaan ba 21 heures, man leen ah baal leen ma, sama papa dafa gaañu nag, te léegi lañ ma ko tàggee, tey sama baay sama xarit la woon. Jaaraatuma fi ndax dama yërëm sama yaay, ma continué sama kër dem tëdd. Ma ni nag màgg naa nag, war naa changé. Waaye ci gàttal maa ko sang, di ko laxas di ko laxas ba mu des xar kanamam, ma foon jëwam, ma ne ko waxal yonent bi man maa jur Mouhamed Mbaye, ndax dama gisuma ko, waaye fexe naa ba nit ñi bëgg ko, ñi ci ëpp foon ko, maa ko wàcce bàmmeel dellu si waat. At mi dellu si, soxnaam dem màkk, kër gi mu ko bàyyi woon, néeg bi la sama papa génne àdduna, sama yaay ngi ni toog. Lan laay naqa, lan moo may metteeti ci àdduna, gisuma ko. Man dama bëgg ku ma gis rek na xool ci man yar, na xool ci man mbaax, waaye bu mu xool sax ci man xam-xam, bu ma ko mënul sax dinaa ko jéem. Lu ma nit def rek wallahi baal naa ko.
Kon tey bu fekkoon da nga doon woowaat ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndaw yi comme ñun ak ñi nga xamante ni seen yaay mu ngi fi tey, lan nga leen doon wax pour ñu profiter ci xam ne moom mooy seen wayjur?
Soxna Aïda Saliou dafa ne yaay yaay rek la mën a tudd. Balaa ngay xam ni yaay moo neex nga mën lu ndaw. Bànneexu yaay doo ko laaj kuy dund, da nga koy laaj ki dem ba mën, da nga koy laaj ki dem ba mën te yaayam dund. Bànneexu yaay boo ko bëggee xam, bànneexu yaay boo ko bëggee xam, da ngay laaj ki dem ba am te gisul yaayam te mënoon ko defar.
te waroon ko mën a defal,
Bànneexu yaay balaa nga koy xam feet jot, ñëpp di gis seen yaay, mu lay leer ni donte amoo sa yaay mu ngi barzaq. Balaa ngay xam bànneexu yaay tey nga am xew, boo amee xew di gis meer yëpp, sa yaay boo ko gisul ci biir xew mi, fit bu rëy la ci doom. Balaa ngay xam ne yaay moo neex nga am jigéen joo bëgg, war a daw wax ko yaay am naa ku mu bëgg, li mu dencoon lépp ci ay nattam mu génne def ko ci yow, loolu sa yaay rek moo ko mën. Balaa ngay xam bànneexu yaay mu wan la ginnaaw, nga toog ay at gisoo ko wala nga am situation sax ci la gën a garaawee.
fenn fi am tur,
Situation même bu yaay yoru, situation même bu yaay yoru dina la dëfal ba mu mel ni yor nga ko. Sama yaay bi may ñaanal màkk nangu ma ko déglu, bi may ñaanal màkk nangu ma ko déglu, dama doon fel sama xel rek, parce que damay wax ni ma samay mag donte man maay cat dañ ma yaakaar ci lu bari ci responsabilité, bugguma taxaw ci ñoom ci seen kanam sax sama rangoñ di feeñ. Bi sama yaay di dem màkk ma gis ñuy jooy ñoom, damaa daw, yéeguma sax ci oto bi, beneen oto laa daw yéeg. Dem bi ñu ñibbisee di teeru sama yaay, ñoom ñëpp ñuy jooy, dama dévier daw dem beneen côté. Bi ma gisee sama taaw papa, sama taaw baay di jooy sànq sax, damaa daw génn kër gi, parce que dafa am responsabilité yu bare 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 yu may war, te bu ma sañoon ku ma bokkal rek dinaa la yóbbu màkk man, loolu bëgg naa ko. Waaye yaay imam ñi ko am nañ ko fonk. Gis nga dof ndey, dof ndey, dof ndey may ñu dof ndey, dama koo mere, dama koo mere ba pare bëgg dof ndey, dama ko mere ba pare bëgg ko. Mooy xam na ni jigéen ji ko doon nàmpal ci ween bi muy nekk xale, mu daan nàmp ween woowu, xamul woon ndax raxas na ko wala raxasu ko. Jigéen jooju daan nga bëgg a yey dara doo ko mën a yey, mu yëyal la ko ba mu nooy.
Mu yéeyal la ko ba mu nooy, mu dugal ko ci sa gémmiñ. Yaa muy dégg yaay? Ma ne Dof Ndeye yaayam jooju nga xam ne seexlu ko, loolu démb la woon. Mooy sunu yaay bi ñu nekkee xale mënuñoo yëy yàpp, daan nañ ko yëy ñun ci seen ay bëñ te duñu leen seexlu ba mokk, ñu dugal ko ci sunu ay gémmiñ. Muy neex lool, muy neex lool ci ñun, muy neex lool lool ci ñun. Tey acte bi muy def ci yaayam, coono bi muy def ci yaayam, dama koy seetaan, dama koy suivre. Bi mu defee jéye ji passé, dama ko mere, dama ni waroon naa ëpp coono bi muy def ci yaayam muy jaar fii di def lu mel nii, parce que bu mu yàq liggéey way juróom, ndax ñëpp naw nañ ko ba mu jël engagement tuddee boppam Dof Ndeye, mu fier ci loolu. Ba ci tabaski bi maa ngi Màkka, li mu solal yaayam ñëw tiim leen sax daf maa marqué. Bi ma gisee mu jam nit, dama koo mere, man du ma bañ nit. Dama ni li muy jëfal yaayam lii waroon naa jomb lii. Mais nañu fonk suñu waajur yi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ah, yow de duñ la téye ndax tey xam nañ Way way, ndeysaan.
Man lay dénk xaalis. Xaalisam gis nga moom man lay dénk xaalis mu toll nii. Jàpp na ni bu dénkee keneen xaalis bi da koy dóor.
Waaw.
Damay dénk ñu xaalis ba mu dëgg xool.
Macha Allah.
Sànq ba léegi dañ ko koy laaj.
Macha Allah.
Waaye du ko nangoo joxe ak yooyu.
Macha Allah.
Bi muy dem Màkk, dama ne ko mais dama ne ko ñaata nga yor argent de poche? Mu ne ma li ma yoroon yëpp bàyyi naa ko. Man ko léegi wax ma ñaata nga yor. Mu daal di ma defe naa 100 000 rek laa yor. Bi ne ñibbisi, jàllaa bi dafa cher. Lu mu romb ci jàllaa bi rek daal ni ma jëndal bii, lu mu romb rek ni ma jëndal bii. Ma jëndal ko loo xam ne jarul tiitaroo. Sama yaay ma defoon ci ma milliard, ba ma ko waxee aw ma xel. Te xoola mboolem sërite yi aw ma ci ay doomam rek lay lim, ñoom rek lay ñaanal. Waaye moom ñu bàyyi ko mu sànni benn kàddu rek. Bu ko defee moom ñu bàyyi ko, ndax toogaay bi sax dama koy xalaat, ndax médecin bi démb ba léegi dafa naan ma suukaram bàyyi leen ko xel, suukaram bàyyi leen ko xel. Te Màkka seen lekk du suñu lekk, ñoom seen lekk ñoom rek ñoo ko mën a lekk. Ku ko fa lekk rek da ngaa nekk jàmbaar. Boo ñibbisee, boo ma xoolee di nga xam ne Màkka daa met, di nga ñuul, di nga jeex, di nga sonn. Benn temps dama ne ko ndax ma jëlal la puus puus nga daw Safa ak Marwa? Mu ni ma déedéet, ñii di ko def sama ay nawle lañ, buñ ko mënee war naa koo mën. Bi ñuy tawaaf kaaba gi, man ko yaay mënoo tawaaf kaaba gi. Mu ne ma Amadou ñii di moom Amadou la may wax, Amadou ñii di tawaaf kaaba gi, ñii bu ñu mënee tawaaf kaaba gi war naa ko mën a tawaaf. Moo tax bi mu ne day tawaaf rek ma dogu ni dinaa ko laaloo kaaba gi, di buux nit ñi ba teg ci jëwam ni ko waxal lu la neex, ñaanal lu la neex. Loolu kese ñu bàyyi ko. Mais yaay.